Gaal gi dem te ñoom ñaar ñëpp ñàkk seen bakkan, ay mag ak rakk leen. Loolu tamit doon na loo xamante ni ah.
Waaw, mais da fekk seen at mat. Nit ki bu matalee, fu mu jaar dem. Bu dugguloon gaal sax day dem. Suñ dugguloon gaal sax dañuy dem. Ku matal da ngay dem. Qul innal mawta alladi tafiruuna minhu fa innahu mulaqiikum summa turaduuna ila aalimil xaybi wa shahadati. Yéen ñiy daw dee, mënu leen a daw dee. Dee yéen lay dajel, mais topp leen. Kon dañoo demoon jëli seen rendez-vous de. Dañoo yéen dee yéen lay dajel, mais topp leen. Bu la toppoon nga daw, waaye gannaaw day daje yow te xamoo fu muy ñëwee. Mu ngo ñii ci géej gi lay ñëwee, ñii jaww ji lay ñëwee, ñii avion lay ñëwee, ñii saxaar gi lay ñëwee, kenn ku ne ak fa muy ñëwee. Waaw.
Mais papa, naka nga gisee li nga xamante ni moom moo di àddiya ji ñu ni dañ ko yóbbul Sëñ Muntaxa ni ki bërki démb, mu nekk ay gaynde, en tant que koo xamante ni nekk xam nga dara si diine ji, loolu noonu nekk na loo xamante ni ay gaynde. Waaw, dañ ko indi sëñ bi.
Kañ la loolu, kañ la? Ah, gaynde de jàmbaar la de. Gaynde jàmbaar la de. Sëñ Muntaxa jàmbaar la. Waaw, gaynde jàmbaar la, waaye Sëñ Muntaxa jàmbaar la. Ñaari jàmbaar nag mën nañoo daje. Gaynde jàmbaar la, Sëriñ Muntaxa jàmbaar la. Ndax fi mu nekk lu ne fekk na ko fa, lu ne wax nañ ko ko, waaye mu sëgg ci li mu sëgg rek. Sëñ Tuubaa rek, Sëñ Tuubaa rek ne loolu lay liggéey. Moo tax gaynde buñ ko yóbbulee gaynde, gaynde fekk na gaynde. Ah, gaynde fekk na gaynde. Waaw, jeex na.
Mais ñenn Sénégal yi dañ ko rafetlu, nee nañu ku toll Sëñ Muntaxa waruñu ko yóbbul ay gaynde.
Waaye ñoom dañu xam nga Sénégal nag itam, xam nga Sénégal, jigéen nga waaye xam nga Sénégal, xam nga Sénégal. Sénégal moom lu ne la ñuy wax. Waaye daal ka jël gaynde ga yóbbul ko Sëñ Muntaxa, xam na ne ki man li ma yóbbu, xam naa li ma yóbbu. Gaynde laay yóbbul gaynde, mu dolli njàmbaaram, mu jeex. Man noonu laa gisee te noonu laa gisee. Waaw, gaynde laay yóbbul gay. Wa man takun bi rasulillahi nusratuhu in talqawul usdu fi ajamiha tajimi. Képp ku yonent bi di sa wéeruwaay ngay yaakaar ko, boo dajee gaynde ci àll day daw, gaynde gi dalay daw. Busayri ko wax, Muhammadu Busayri ko wax. Busayri xam ngeen ko, Busayri moo wax loolu. Nee na képp ku dajee gaynde ci àll ti nga sa wéeruwaay di yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bu la gaynde gisee day wiir daw. Waaw, kon kay ko ñu yóbbul gaynde dara nekk, dara nekku ci. Nañ koy rafetlu ti bañ di ñaawal. Xam nga nag ñaawal gi dafa ëpp, rafetlu gi daal moo gën ñaawal gi. Bu dee lu ñëw daal ñu ne ëskay moo dàq, waaye lu ñëw ñu ne accam baaxul. Te koo gis muy ñaawal nag, ah, ñaari de rafetul de, moom rafetul de. Ah, baax na.
Alors papa, ñu gis li nga xamante ni moom moo di taxawaayu Baye Fall yi foofu ca Touba, surtout liggéey bi nga xamante ni sëñ bi teg na ko seeni loxo. Ñu gis ne que comme coow la dafa commencé di bëri ba benn Baye Fall sax ñàkk ci bakkanam bërki démb, ñu ray ko ci. Naka nga gisee loolu?
Ah, kuñ ci rey kay sa digga mat rek, sa digga mat rek de. Baye Fall bi daal luñ ko mën a reyee digga mu mat. Yàlla moo yor, xam nga yéen da ngeen di fàtte Yàlla. Yàlla mooy moo moom jaami, mooy rey jaami, ku nekk ak bis ba ngay dee. Bis boobu bu jotee da ngay dem. Baye Fall boobu bis boobu jotoon mënu ko rëcc mukk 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 mukk. Bis boobu day dem. Waaw, waaye bu ci naruloon na dee du dee. Kon nag Yàlla moom mi ñu bind moo ñu wuutal dat, wuutal ñu dele. Xam ngeen ñaata at ngeen am? Yéen ñëpp xam ngeen ñaata at ngeen am? Xam nga ñaata at leen dese? Waaw, mais seetal loolu. Xam nga ñaata at nga am, mais xamoo ñaata at la dese, xamoo ñaata weer la dese, xamoo ñaata fan la dese, xamoo ñaata minute la dese. Waaw, Yàlla bu ñu ko xamaloon kon kenn du lekk, kon ñëppay sonn. Waaye Yàlla dañoo nëbb loolu, xamal ñu kañ la ñu juddu, xamal ñaata at la ñu am, nëbbu ñu ñaata at la ñu dese. Voilà.
Alors naka ngay gisee, parce que ginnaaw loolu bi mu xewee, dañu wax ni que ay Baye Fall mënuñu régler ab dëkk, police moom mooy régler ab dëkk. Naka nga gisee loolu?
Police mën naa régler dëkk, Baye Fall mën naa régler dëkk, ku ne mën naa régler dëkk. Waaw, parce que police léeg-léeg ñu dugg ci loo xam ni mu tëleen ticc, Baye Fall yi ñëw régler ko. Waaw, mën naa nekk. Léeg-léeg Baye Fall dugg ci mbir mu tëleen ticc, police ñëw régler ko ndax ragal ga. Waaw, loolu rek la. Waaw, ku mën a régler rek régler. Waaw, parce que Touba da ngeen di fàttali ne Touba titre foncier la bu Serigne Touba. Waaw, Touba titre foncier bu Serigne Touba la, du dara, dëkku jàmbur la. Su ko neexee police du fa ne, Baye Fall la fay ne.
Su fa Baay Faal nekkee régler seen dëkk. Waaw. Waaye bu leen neexee nag bàyyi fa police yi ñuy régler, baax na. Voilà. Nga ne? Te muy am Màkka ak Madina. Waaw. Te muy am Màkka di am Madina. Gis nga jëf yooyu, li bon mooy fésal ko ba ñépp xam ko. Ñu ne ah, dëkk bu mel ni Màkka di lii rafetu fi, dëkk bu mel ni Madina lii la, mais mu nga fa. Waaw, mu nga fa. Parce que dëkk ba la muy rëy rëy ay saay-saaya nga fa. Waaw. Madina la muy rëy rëy ak la muy baax baax, ni nga ko fonkee yow ba naan ak dëkk bu mel ni Touba. Xam nga yow doo fa def lu bon loolu. Yow mi naan dëkk bu mel ni Touba, waaye dëkk ku naan waaye Touba dëkk la rek comme dëkk yi, koo koy lu ko neex def, kooku lu ko neex def. Ki naan Madina comme dëkk la rek, Màkka comme Màkka dëkk la rek, kooku lu ko neex def. Waaye yow mi dégg ne def naa man lu bon Màkka ba def naa ko Madina, ni i Iran, kooku Iran day fontu. Dëkk bu toll ni Màkka, su ma ko gisee woon noonu du ma ko def noonu, du ma ko def. Waaw. Waaye kii itam bu gisee woon ni Touba dëkk bu màggee noonu la, kon du ko def. Nañ leen def nag noonu la, génne leen. Waaw, nañ leen génne ci biti kay. Bañ a génne, dañuy dugg ci kër ga génne caga jaag, woyu yaag, bandi yaag yëpp dañ leen di génne. Waaw way, parce que dañuy raxas, boo raxasee mu set, bu setul it ñu bët dinañ nëbbutu. Illa yow nga dégg may la kuy njaalo, dañ lay dóor 100 yar boo amul jëkkër, soo amee jëkkër ñu rey la. Jabar boo amul, bu dee góor la, bu amee jabar bu njaaloo dañ koy rey, bu amul jabar dañ koy dóor 100 yar. Loolu kay leer na. Ah, mais buñ ci toppee nag danañ ko bàyyi. Waaye buñ ne rek gannaaw àttewuñu ko nu ñuy def, dañuy jéem a xam ñu yedd leen, jéem a xam ñu jëlee leen ci loolu, jéem a xam ñu aar leen, parce que loolu moo gën. Waaye buñ ne gannaaw àttewuñu leen rek, buñ leen àttewul ba ñu dee, Yàlla àtte leen. Kuñ àttewul ba nga dee, Yàlla àtte. Yàlla moom mu ngi fi moom. Dane àtte leen, àttewuñu, mu ne baax na ba ngeen ñëw, bu ngeen ñëwee ma àtte leen de. 100 yar moom danaa leen ko dóor, te yar bu dee dee da ngeen dee, ndax dee gu mel ni dee gi dootuñ ko dee. Ku xas dekki dootoo dee. Dinañ la teg nag lu mel ni dee ci métti métti. Waaw, lu mel ni dee ci métti métti lañ lay teg. Waaw, dóor la ay yar, bu dee dañ lay dóor, bu dee dañ lay jamat ñu jamat. Waaw. Yàlla bu la àttee pare moo xam na. Yow mii de, yow mii daal saa waay, baax na, baax na de.
Boppam lay waxal.
Ah, baax na.
Gars yi.
Oustaz, xam naa ñu génn tuuti réew mi dem bitim réew. Israël Palestine doon coow loo xam ne yàgg na lool ci ñoom l'islam. Mu mel ni beesaat na, bëri lool ay jullit yoo xam ne ñu ngi leen fay lool. Ñëw daal ñu ci histoire bi dëgg-dëgg ak solo Palestine ci jullit.
Solo Palestine ci jullit.
Waaw, wala boobu la fa nekk Masjidul Aqsa.
Gis nga foofa Yàllaa koy aar. Masjidul Aqsa na mu màggee, Yàllaa koy aar. Jullit yi duñ ko aar, yéeféer duñ ko nangu. Yàllaa fa denc ay yonentam, moo koy aaral boppam. Ñoom lañ fa bëgg du fa am. Gis nga bu leen jullit bàyyi woon duñ ko jël. Masjidul Aqsa la fa war a nekk mu dana fa nekk. Waaw, la fa war a nekk dana fa nekk, kenn mënu ci dara. Lu fa war te nekk du fa nekk. Yàlla lum newul, wa ma tashaa'una illa an yasha Allah. Yàlla nee na du leen lu leen neex du am, li ma neexay am. Kon looloo neex Yàlla. Wa ma tashaa'una illa an yasha Allah rabbul aalamiina. Man maa moom jaam yi, lu leen neex du am, li ma neexay am. Kon kay jeex na. Looloo neex Yàlla, Yàlla na ko Yàlla jeexal si daraja Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Alors bu gars yi ñoom amaat bu fekkee amoo leen question, ñu daal di jàll ci beneen poñ ak Oustaz daanaka. Waaw, alors Oustaz, mën nañoo dugg fi nga xamante ni moom mooy langum politique bi. Jamono yële si ginnaaw yaa ngi doon ñaan ngir ñu May tawfeex ki nga xamante mooy président Ousmane Sonko. Waaye gis nañ ni li nga xamante mooy liste parrainage bi, léegi tey ñu daal di bloqué lu ni mel si mois de décembre, daanaka ñu ngi si mois de novembre, jege na ba tey joxe guñu ko li nga xamante ni moom mooy liste parrainage am ngir mu xam ndax dana bokk si élection présidentielle waaw wala déet.
Kooku Yàllaa ko xam. Su Yàlla ne dana bokk, dana bokk. Bu Yàlla ne du bokk, du bokk. Ñii atti ñépp dañuy wax lu leen neex rek, waaye bu Yàlla ne dana bokk, dana bokk. Bu Yàlla ne du bokk, du bokk. Ne ko gëmee noonu, ñu gëmee ko noonu, ñi atti gëmee ko noonu, ñi ne ci réew mi gëmee ko noonu. Su Yàlla ne dana bokk, mooy jiiti réew mi, kenn mënu koo tee bokk. La fa muy jaar ba dugg sax doo ko xam. Buy fay, bu Yàlla ne du bokk, fa muy jaar ba du bokk, kenn du ko xam. Yàllaa xam kii doon président wu Sénégal, Yàllaa ko xam. Bàyyi leen daw di njëkkante lu dul loolu jot, di njëkkante loolu jot, jaru ko. Yàlla moo yor lépp. Tuutil mulka man tasha wa tanzaul mulka mi man tasha wa tu'izu man tasha. Lépp Yàllaa ko wax. Yàlla nee na maay may nguur ku ma neex, maa koy jël ci ku ma neex, maay teral ku ma neex, maay teddil ku ma neex, maay toroxal ku ma neex, ndax yiw yëpp sama loxo la ne. Kon kay jeex na, nañ bàyyi ci loxo Yàlla rek. Di nga coow lii lépp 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 lépp, ku yebu rek bàyyi ci Yàlla, parce que Yàllaa yor mbiri, Yàllaa ñu moom, mooy doxal lu ko neex ci ñun. Lu ko neexul du dox, lu ko neex mooy dox. Nañ ko bàyyi ak Yàlla. Waaw, Yàlla moom lu ko neex dana ko def incha Allah. Su ko neexee Sonko dana jël parrainage am, su ko neexul du jël parrainage am. Waaw, su ko neexul nag, ah, mbir maa ngi noonu. Su ko neexee mbir maa ngi noonu. Waaye bu neexee Yàlla ñëpp lay neex nag. Bu koy neex mu ñuy neex. Waaw, ndax bu ñuy naan woy àllo garaawu laay nañ ko jox, doo xam kañ la. Waaye bu ñuy dër lànk lànk lànk, Yàlla àndul. Yàlla lu mu ànd mu am, lu mu àndul du am. Nañ ko bàyyi Yàlla rek.
Waaw, dañuy ñëw foofu ndax am na benn groupe boo xamante ni moom moo nekkoon fële ci Sénat, mu gën ci ràññee ki nga xamante ni moom mooy suñu Papa Ndiir. Bi mu jëlee initiative wax ni ki nga xamante ni moom mooy Ousmane Sonko dañ ko war a jox li nga xamante ne moom mooy fiche de parrainage am, dañoo gis ni groupe boobu yëpp dañ leen a changé, indiwaat ñu bees ba mu lëj bët ci kanamu Sénégalais yi ñu bëri. Ñu mel ne dafa mel ne daa am loo xam dañ koy nëbb, wala boog dafa mel ne dafa am loo xamante ni dañ ko nar a fexeel ki nga xamante ni moom mooy candidat boobu. Te ki nga xamante ni moom moo wax loolu, ñu bëri ak ci ñi nga xamante ni ñoo nekk Sénégal xam nañ ko ci ki nga xamante ni moom mooy président Macky Sall. Léegi nag mu def benn polémique, mu def benn bouleversement boo xamante ni ci Sénégalais ba ñu bëri am yaakaar que ni kon lii est-ce que amuñu loo xamante ni dañ ko lal. En tant que oustaz, yow tey loolu nan nga ko jàngatee ci nga xamante ni?
Waaye laluñu ko, laluñu ko. Président Macky Sall, maa ngi koy ñaan mu baal Sonko. Coow li, coow li, coow li, na ko baal. Président Macky Sall, maa ngi koy ñaan mu baal Sonko. Ki ànd ak moom wax ni dañoo war a jox Sonko liste de parrainage am, wax na dëgg. Xam nga lu tax? Mooy ñu seeti Yàlla, parce que ñu ngi defee ni bu ko jëlee dana gagné. Nañ seet Yàlla ba xam, nañ seet Yàlla ba xam, parce que bu ñu seetee Yàlla danañ ko gis. Waaye nag boo gëmul Yàlla doo gëm yenn yi, boo gëmee Yàlla gëm yenn yi, parce que wax loolu dafa gëm Yàlla. Waaw, kon nag président Macky daal moo yor lépp, moom daal nañu dimbale, na ko baal. Man nag faruma ak Sonko, faruma ak Samba, faruma ak Demba, dëgg rek laa faral, Yàlla rek. Waaw, lu Yàlla rek wax man loolu laa na ko baal. Wa an taafoo xayrun lakum, Yàlla nee na ngeen bale moo gën ci yéen de. Yàlla ko wax ci Alxuraan, ngeen bale moo gën ci yéen. Waaw, ndax tooñ ngeen ma tooñ yoo xam ne su ma leen baalu du ngeen mos aljana. Kon na ngeen bale moo gën ci yéen, na ngeen bale. Wa an taafoo xayrun lakum, baale leen. Kon maa ngi koy ñaan mu baal ko, na ko baal, du ko wàññi dara, moom jeexal na, léegi mu dem, na ko baal. Waaw, parce que itam bu ko deful itam amul njëriñ. Waaw, Yàlla defal na ko ndam ba pare, defal na ko sutura ba pare, defal na ko teraanga ba pare. Loolu bu mu ko yàqaat, bu mu ko yàq ci Sonko. Waaw, bu mu ko yàq, na ko baal ngir Yàlla ak yonent bi, na ko baal. Wa an taafoo xayrun lakum, ngeen jéggale moo gën ngeen bañ a jéggale. Yàlla ko wax ci Alxuraan.
Oustaz, est-ce que yaakaar nañu ñoom dañoo ragal ki nga xamante ni Ousmane Sonko ba tax na boobu ba léegi mu am li nga xamante ni moom mooy liste parrainage?
Waaw, ragal ko ragal Yàlla moo gën. Ragal ko ragal Yàlla moo gën. Parce que ragal Yàlla moo gën ragal ko. Bu ñu ragalee Yàlla baax na, bu ñu ragalul Yàlla mu nekk suñ coono. Nañ ko ragal rek moom Yàlla. Waaye defe ne buñ ko moom liste parrainage buñ ko joxee dañuy gagné, dañuy nangam nangam, yooyu yëpp du ci am. Nañ ko jox rek moo gën a wóor. Moom Macky daal na ko baal rek, na ko baal, na ko baal, na ko baal. Waaw, na ko baal àq, seet digganteem mook boroomam, mu baal ko. Wa an taafoo xayrun lakum, wa an taafoo xayrun lakum, wa an taafoo xayrun lakum. Su ngeen balee moo gën bañ a bale. Kon nag na ko Yàlla na ko baal. Loolu rek laa koy ñaan.
Yaa ngi wax Macky Sall comme mu baal Ousmane Sonko. Ñoom boo waxee dañuy wax ne Ousmane Sonko amul problème ak Macky Sall. Gis nañ ne jox na dëgg benn yoon Ousmane Sonko. Ba nii li nga xamante ni waa CEDEAO ñu ngi koy waaj jox, ñu ngi koy waaj waxaguñu sax Ousmane Sonko la ñuy jox dëgg wala état bi. Mais gis nañ ne Aïssata Tall Sall démb bi génn na benn post ne ñoom décision de kii nii CEDEAO ñoom bu ñëwee duñ ko appliqué ñu yooyu. Est-ce que yaakaar nga Sénégal bu demee ba toll foofu, mel ni dafa am leneen lu ci am, Sénégal bu demee ba toll foofu tey?
Ma ne justice ku leen fal yëpp gannaaw Yàlla, ku leen fal? Macky leen fal. Macky mën na leen ñaan. Ki leen fal mën na leen ñaan, mën na ne leen dimbale leen ma nag léegi ngeen bàyyi Ousmane Sonko mu dem yoonam. Dimbale leen ma ngeen bàyyi Ousmane Sonko mu dem yoonam, ndax Yàlla nee na ma bale moo gën ma bañ a bale. Wa an taafoo xayrun lakum. Waaw, Yàlla nee na ma bale moo gën ma bañ a bale. Kon nag baal leen ma, ngeen may ma ngeen bàyyi Ousmane Sonko, ñu bàyyi ko. Moom moo leen fal di. Comme dàqoon te da nga lànk, comme dàqoon da nga lànk, da ngay toog. Kon kay comme ñaan da nga ko may. Comme dàq doo lànk di, comme dàq doo lànk naan ko damay toog man àtte kër laa boo toogal bu weer dee boo xam fooy fay ko. Ah voilà.
Alors baax na, ah c'est bon. Waaw, kon pare na, c'est bon. Waaw, kon oustaz, ñu ngi lay jaajëfal.
Kii kay fi mu ne loxo baa ngi bëgg a dee.
Di la ñaanal jàmm, suñu borom defal la tawfeex, yokk la bari bari si barke yonent bi.
Li may tàggatoo mooy loolu rek, na ko baal rek, na baal Ousmane Sonko, na ko baal. Xaj na ci moom, moom moo xajul ci Sonko, waaye Sonko xaj na ci moom. Ki xaj ci yow na xajal ko ci sa bopp. Waaw, wa iza qila lakum tafassahu fil majlisi fafsahu yafsahillahu lakum. Ki xaj ci yow xajal ko ci, boo ko ci xajalee Yàlla dina la xajal ci aljana. Kon nag na ko xajal mu dugg foofu rek. Waaw, mu jéggal ko, amul problème. Loolu rek laa koy ñaan. Ñaan waa réew mi itam ñu dal. Kenn ku ne jàpp ne Yàlla bul nangu mu def la sa otage, mu jàpp la otage. Parce que Yàlla ku dof doflu ba mu jàpp la otage, da nga dugg. Waaw, kon nañu góorgóorlu ñun ñëpp di ñaan Yàlla, tey moytu lu bon, tey def lu baax, tey góorgóorlu. Man daal loolu laa bëgg ci réew mi, loolu laa ci xalaat, looluy sama xam-xam. Wasalaam.